Salaamaaleykum sama gars yi, mbokki internet di Buzz TV, nuyu naa leen di leen jaajëfal. Nañ dem déglu Cheikh Bara Ndiaye li mu leeral. État bi mu ngi def ay liggéey yoo xamante ne nit ñi ci la ñu war a gën a mun a concentré wu, mais duñ ci sax bàyyi xel. État bi am na ay liggéey yu am solo yoo xamante ne mu ngi koy réaliser moment bi. Nañ dem déglu Cheikh Bara te lu leer nañ.
Bu ñu fàtte ne dañoo fal président de la République.
Waaw.
Ci 10 weer ci ginnaaw dañoo soppi ki fi newoon, indi keneen.
Waaw.
Kooka nag ba mu ñëwee, muy Son Excellence Monsieur président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bi mu ñëwee, dafa am aw doxalin moom yore.
Waaw.
Ci bépp secteur boo xam ne dafa concerné état. Du rek dafa ñëw ñoddi justice bi rek teg tàmbalee doxal. Da nga koy jël ci moom ci jëmmi boppam.
Waaw.
Nan la doxale ak seetal alalu Sénégal ak leeral ko. Mooy def na déclaration patrimoine avant ñu koy fal. Bi mu faloo def ko, publier ko, ñëpp xam. Mboolem ministère yu mu yore, mu def loo leen déclaration patrimoine. Mboolem directeur yi mu def loo leen déclaration patrimoine. Ba wax ne sax yenn fonctionnaires yi xaalis di jaar ci seen loxo ñëpp dinañ dem defi déclaration patrimoine. Déclaration patrimoine nag, pour sama mbokkum Saalum Saalum ma may seetaan ca Saalum.
Waaw.
Mooy bala ngaa falu wala bu ñu la joxee poste, da ngay wax li nga am lépp. Déclaré ko, ñu xam ne lii nga am. Soo demee bay dem ñu nattaat li nga amoon, bu fekkee yokk na fi ñu xam ne da nga ñoo sàcc. Loolu président da koo def. Lim ci jublu nag mooy xeex ku jël alalu réew mi ak anam goo ko mën a jëlee. Comme moom da koo def ci jëmmi boppam, def loo ko ay ministre am, def loo ko ay directeur am. Yaakaar naa beneen jéego bu mu soqi ngir leeral alalu réew mi, war nañ ko koo nangul. Te soo demee ci lépp lu li ma la wax ci secteur yëpp, tey réew buñ ne laa réew ndax mi ngi dox wala doxut, wala ndax réew mi mi ngi jëm ci dox, li ñuy njëkk a xool mooy industrie. Tax tey réew moo dégg ñu ne mi ngay dox mooy industrie, industrie bàyyi dox. Mooy ay usines ñoo fa nekk ñuy fabriquer ay mbir, di transformer ay mbir. Fabriquer ak transformer nag foo ko waxee wax ay machine ak i usine. Te ku amul courant bu doy mënoo ami usine bay am looy transformer. Soo xoolee tey ci biñ falee président ak tey, danañ dalloo maanaam SAR 2, mooy kërut gi togg pétrole ci Sénégal. Am nañ geneen këru togg pétrole gu ñu war a am. Goo xam ne lan lay def mooy Sénégal léegi amatul benn bateau bu muy importer muy jóge ci bitti di indi pétrole.
Pétrole.
Lépp luñ soxla fii lañ koy toggee. Ba togg luñ soxlawut. Ba man koo importer.
Importer.
Loolu nag lan lay jur mooy bu ñu amee courant bu doy, ku bëgg a ubbi usine da nga ubbi. Nga mën a transformer, réew mi dox.
Waaw.
Te loolu nag yaakaar naa ne balaa 2028 rek danañ ko am. Soo ñëwee ci mbay mi, mën nañ koo tàmbalee ca fa mu tàmbalee baykat yi, fay bor yi, yombal jiw wi yëpp. Nawet bi doonte nawet bi neexut lool ndax ndox mi daa bari ba ëpp.
Waaw.
Ba gerte gi dese naa baax na mu war a baaxee. Waaye suñu jëlee rek mais nawet bi daanoo, ñu ne gerte gi, premier ministre daal di génn ne gerte gi kenn du ko génne wala boog dañuy limiter li ñuy génne.
Waaw.
Loolu lan la jural Sénégal mooy tey Sonacos, bépp Sonacos bu tëjoon fépp ci Sénégal, tijjiwaat na.
Waaw.
Ak at ma lu mu yàgg-yàgg yëpp tijji na. Diggante juin ak tey jii may wax ak yow, 2000 et quelques emplois employé nañ ko.
Waaw.
Su doon te ne 10 weer, maanaam état bi loolu rek la fi def mooy 2000 personnes yoo xam ne amuñu woon liggéey, léegi ña ngay xëy Sonatel, Sonacos. Defe naa ne loolu résultat bu baax la.
Waaw.
Boo ñëwee ci wàllu maanaam mbay mi, ba tey coopérative yi ñuy def, man fi ma ci gën a jege muy côté Touba ak Taïf.
Waaw.
Lu mat 10 ba 20 villages, 20 communes lañ boole. Defar leen coopérative, ñi ngi leen war a financer 3 milliards. Loolu bu ñëwee, xam nga ne baykat ak milliard daawoo ko dégg.
Waaw. Déedéet.
Tey su ñëwee sama classe gi nekk Ndakaaru yi wëndeelu yépp mën nañoo daw dellu jéem a dem di am luñ defi. Te loolu li ma lay wax ni nekkut ay waxi këyit. Lu leer la.
Lu leer.
Soo ñëwee ci mbay ba léegi, maanaam autoroute de l'eau bi gis nga ñi ngi koy tàmbali ba Touba, ndox mu sell dana fa dem, te loolu à cause autoroute de l'eau bi rek ci lañ ko mën a awee. Maanaam génnewaale ci benn branchement. Bu ko defee boobaa bu autoroute de l'eau bi ñëwee, Sénégal amatul mbay noor ak mbay nawet. Ñëpp heure bu la neex da ngay bay parce que ndox maa mi ngi walangaan. Soo ñëwee ci wàllu démb rek am nañ cimenterie bu tijji muy bu tijji waat Sénégal, dolli ko waat ci yi fi nekkoon. Dañ daan jooy ne Mimra dañ ko fee bàyyi woon, li mu amul wujj moo tax muy nu ko neex lay sëy ak ñun.
Waaw.
Takkal nañ ko ñaari wujj. Am na kër suukar guy am ci Casamance, am guy am Kolda.
Kolda.
De léegi nag loolu, soo ko doon jël maanaam bépp anam goo mën a jël rek, ba ci bi transport yi dugal nañ ci 260 Nangam milliards yoo xamante ne. Lan lay def mooy transformé waat transportu Sénégal ba mu méngoog bu jamono. Ni jamono mel.
Waaw.
Noonu ma la ko waxee ci secteur industrie, wax la ko ci wàllu maanaam bay mi, wax ko ci lépp, mën naa koo jël. Noonu nag président di jële secteur yëpp di ko doxal muy méngoog jamono ak di ca def ay résultats.
Waaw.
Noonu la jële justice rek, justice di dox. Parce que nag li am mooy du président de la république dafa xool Farba rek ne nañ ma ko wool, jàppal ma ko.
Waaw.
Déedéet.
Déedéet.
Dafa am bépp réew ci adduna bi nag. Mooy réewu démocratie ak réewu dictateur.
Waaw.
Ñëpp maase nañ ci ne am réew moom su fekkente ne ger bi day jàllaañoo.
Waaw.
Xaalis bi di jàllaañoo te kenn xamut fu muy jóge ak fu muy jëm.
Waaw.
Réew moomu mënta dox. Maanaam développement lu ñuy gént lay doon waaye du lu ñuy gis. Parce que ger ak maanaam alal ju lewut, loolu dafa bokk ci liy gaaw a daaneel am réew ba noppi di ko teree dox.
Waaw, dëgg la.
Loolu nag maanaam boo demee ci réew yi am démocratie yëpp da ngay fekk dañ koo fonk lool. Même réew yi dictateurs yi boobu moom dañ koo seppi nuróole ko démocratie. Mooy alal moom saytu. Gis nga daf loolu nag tax na ab état bi dafa am lu ñuy wax CENTIF, mooy ak kuréel. Kuréel goo xam ne lan moo ko tax a jóg mooy saytu alal ju lewut wala ju njort ne lewut. Alal foo fekk coup d'état, alal day nekk ca gannaaw.
Waaw.
Foo fekk rébellion, alal day nekk ca gannaaw. Drogue, alal day nekk ca gannaaw. Lépp yépp ñaawteef buy am ci état rek, bu am ci am réew rek, maanaam alal ju lewut mooy nekk ca gannaaw.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax état te boo régional la, réew yi ñu wër yëpp dañ koo am. Muy CENTIF. Mooy kuréel goo xam ne moom lenn rek lay rëbb.
Waaw.
Mooy alal ji fu mu jógee fu mu jëm. Noonu la demee. Léegi nag réew mu normal moom.
Waaw.
Moo xamante ne man amoon naa sama xarit boo xam ne dafa dem France di jënd ñaari télé. Télé yi daanaka valeur 2 millions 500 la. Mu bëgg koo joxe ci liquide.
Waaw.
Dañ waa ji da ko ne du ma ko jël. Da ngay indi fi nga dal ci France.
Waaw.
Indi sa passeport. Indi fa nga dëkk ci Sénégal.
Waaw.
Wane ne fii nga fi dugg, fii nga fi temps nga fi génn, pour bu ëllëgee bu ma indee yóbboo liquide bi ci banque ba.
Waaw.
Pour banque bi nangu koo jël. Il faut ma wan leen document yëpp.
Fu mu jaar.
Waaw. Su ma ko amul rek, maanaam ci kaso bi laa jëm, parce que man waruñu maa jox liquide ma di ko jël. France.
Waaw.
Ñaa 2 millions. Léegi nag réew mu normal moo xam ne dañ ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak diw seeni société, 7 milliards, 8 milliards, 2 milliards, maanaam milliards milliards yoo xam ne xamoo fu mu jóge, xamoo fu mu jëm.
Waaw.
Léegi nag CENTIF, biñ ko santee ne ko wëral adduna Sénégal lu fi lëndëm ci wàllu xaalis yow lañ ko teg.
Waaw.
Ku ne xaalis ne banque. Xaalis mën naa yenn fu ne waaye banque lay tëri.
Waaw.
Mu dem ci tërikaay ba la ëpp lu muy dem toog di ko xaar. Biñ gisee ne kat ci banque bi nag gis nañ fa ay transactions yu normalu, ñu ne ah lii day doyunu. Biñ ne doyuñu nag, Tahirou Sarr du député, manees na ko woo mu dem.
Waaw.
Farba Ngom, ñu ne ah kan moom compte bi, ñu ne Farba Ngom. Ñu ne ah lii de doyuñu, na ko yoon seet ba xam lan la. War koo seet fekk Farba député la.
Waaw.
Député nag kenn mënu koo woo ci wàllu yoon. Léegi nag mu daal di wax président, ministre bi yor wàllu justice na ko kii de gis naa ci compte yi lu ma doyut, waaye ab député la.
Waaw.
Ministre bi bind Assemblée nationale ne ko sa député bii de gis nañ ci compte yi lu ñu doyut, dañ ko bëgg a déglu. Foofu lan toll.
Foofu la yëf yi
Amu ci lenn loo xam ne ci président la jóge wala ci palais ba la jóge wala feneen la jóge. Maanaam ay ñaari sénégalais, ñetti sénégalais yor ay milliards di wëndeel di wëlbati di wëndeel di wëlbati te kenn du leen ko laaj, kenn du xam fu mu jóge, kenn du xam fu mu jëm.
Waaw.
Lu jëm ci mbirum Farba Ngom moom, Yàlla xam na ne intéressé wu ma, parce que yoon moo ne, yoon moo ko woo te yoon mooy def liggéeyam. Mais li ma gën a amal importance mooy li Cheikh Bara Ndiaye souligné. Amaana ñu bari xamuñu ko woon. Mu di actuellement nii am na ñu bari ñoo xamante ne dañuy nekk di jéem a fexe di def ay contretemps pour rek sénégalais yi bañ a gis li nga xamante ne moom la état bi di liggéey. Sénégalais yi bañ a gis maanaam résultat bi nga xamante ne état bi mu ngi koy def. Su ma nee résultat nag mooy maanaam ay jéego yoo xamante ne teg nañ ko, te bu fekkante ne Yàlla weddiwul, jéego yooyu noonu dafay mat incha Allah. Moo xam indi ndox mi nga xamante ne waa Touba yàgg nañ ko bëgg, moo xam teg ay entreprise yoo xamante ne dafay tax mu concurrence ak yeneen entreprise yi nga xamante ne Sénégal moomu leen. Bu ko defee ñoom dinañ mën a wàññi seen prix yi nga xamante ne Sénégal yi yàgg nañ koo jooy. Te yooyu noonu état bi mu ngi nekk di ko def. Fexe tamit ba nawetu déwén bii di ñëw, bu ñëwee mu bañ a bett Sénégalais yi, et que tamit su leen bettee mu bañ leen a mën. Projet yooyu yëpp nga xamante ne état bi mu ngi koy def dafa war a nekk loo xamante ne nit ñi dañ ko war a gis te dañoo war di ko souligner. Donc Dañuy remercier Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne toog na, ñu bari di ko xaar mu focaliser wu directement ci politique bi, mbirum ki nga xamante ne moo di Farba Ngom, mais moom fexe na ba jàllale waale message bi nii nga xamante ne ñu bari ci Sénégalais yi xamuñu ko woon. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne lu ama am solo la. Kon n'oublie pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat.